Askanu Sénégal daal di génnoon niki dimanche bi weesu ngir voter lu jëm ci ay élections législatives. Ñi ñu taseel di xamle ni élection yi jaar na yoon, itam kontaan nañu ci ñi askan wi génnee voté ji.
Moom vraiment dama see kontaan. Waaw, jaar na ci yoon te yaakaar naa warul am coow. Waaw, parce que nit moom bu ñu la gañee da nga naan gañe nañ la. Waaw, si yoon. Waaw, normalement nañu xaar résultat yi, nit ñaa ngi naan dugg na fii, lii daan dugg na fi, génn fii, mais lépp dafa leer à la dara di xew, parce que léegi télévision yaa ngi fii, net baa ngi yëpp, yëpp a ngi fi, donc coow warul am si yoon.
Waa élection yi moom, li ma ci gis moom, maanaam premièrement moom mooy maanaam man dama kontaan ci Sénégalais yi, parce que bu njëkk maanaam pourquoi ma kontaan ci Sénégalais mooy maanaam bu njëkk Sénégalais yi gëmuñu woon ni seen carte yi mën naa fal, mën naa folli. Léegi nag li ma gën a neex ci élection yi, maanaam dañoo wan politiciens yi ne leen maanaam Sénégalais yi léegi dañoo yeewu, tax te Sénégalais bu nekk gëm na ni kartam mën naa fal, mën naa folli. Ba tax niñ doxalee ni ci élection yi moom, man dama ci kontaan trop. Waaw, te deuxièmement bi, lii tamit am nii, président bi fi nekk dafa war a xam ne maanaam am réew kenn du ci, maanaam kenn du ko ñedd. Maanaam Sénégalais yi ko contre nii tey, yow ba ñàkkuñu maam yow, maanaam yow ba wooteluñ ko, Sénégalais yooyu ñoo ko wooteloon ba mu falu ci réew mi, def fi ñaari mandat. Yàlla def na nag, def na ñaari mandaam, jeexal na, na dem te organiser ñu suñu maanaam suñum réew ci yoon woo xamee si yoonu gëm la, maanaam yoonu ay nekk yoonu gën ci réew mi, au lieu que muy nekk di def ay parparloo, ay def ay diil ak yooyu yëpp mën naa ñàkk. Moom def na ñaari mandaam, jeexal na.
Bu ñu sukkandikoo ci ñoom ba tey, ñu ngi xamle li ñuy xaar ci les députés ci 14e législature bi moo di ñu liggéey ngir askan wi, ñu teg ko ci dëgg, waaye itam bu ñuy voté ay loi, ñu seet si bu baax luy jëmale kanam réewum Sénégal.
Que boobu boo déggee sànq ma ne la assemblée très jeune, foofu maturité dina am, parce que boobaa ay jeunes rek lañ doon, doo am parparloo. Parce que fi mu nekk nii, bu ko opposition jëlee, mooy cohabitation bi, ñoom moom la ñuy bañ. Am na France, mais bu amee fii ñun dañuy avancer, parce que dëkk dafa war a avancer. Comprendre pas li ma la, opposition il faut mu am doole ci réew, su amul doole ci réew du dem. Voilà, léegi nag les jeunes là, man toujours dama koy wax, bu ñu ñëwee moom xam nañu, parce que ku fi ko yore dañ la fi jëlee, amul benn problème. Mais jeunesse bi ma gis, ils sont déterminés, te xam naa ne bu soobee Yàlla projet de loi bu ñuy wootee dinañ ko càmbar, xool ko ba xam ni muy demee, parce que toujours ñoom loolu lañ doon kaas, kon ñoom duñ ko def. Am naa yaakaar bu baax a baax a baax a baax, parce que avec les Sonko là, ay les Barthélémy Dias là, non, parce que ñoom tamit dofuñu, dofuñu, parce que ñoom ñoo génnee jeunesse bi, te léegi jeunesse bi léegi di sont mûrs, xam nañu baax li xew. Kon bu lu ñu leen sant dañu koy defal. Te ñu naan ay kii xamuñu ko, tête de liste bi dugg na fi, génn fii, mais ñooñu ay suppléants la ñu woon, mais léegi bu ñu ñëwee dinañ leen xam, jeex na tàkk.
Kenn ku nekk da nga bàyyi sa bopp ci xel ne maanaam nguur day jeex te xëccoo bi bari woon na. Kenn ku nekk nag la nga wax ba askan wi wóolu la, ñu lay bàyyi xel, nga jéem a appliquer loolu, parce que Sénégalais yi fi mu ne kenn mënatu leen nax. Kenn ku nekk sa këyit nga yor, te këyit mooy fal. Bon, donc am nañ fula goo xam ne buñ la falee nga nekk ci lu la neex, ñu tegg ko nekk ci leneen quoi. Kon ñii nga xam ne ñoo fi nekk bees, lañ waxante woon askan wi nañ ko dig, nañ ko def quoi, nañ ko jëfee, parce que nit ñi dañoo sonn quoi, dañoo maar vraiment. Xam nga boo gisee ni action yi demee, nga xam ne nit ñi dañoo sonn quoi. Kenn moomu leen ah, ay siège mën nga leen a loué, xam nga, mais nit ñi moom kenn mënu leen a nax. Nañ dox ci dëgg, ci fulla ak fayda. Sénégal dañoo war a bàyyi naxante bi, tey waxante dëgg te dox ci dëgg. Suñ borom dañoo mere ah, dañoo mere, dañoo mere Sénégalais yi. Bon, donc nañ delloo si waat seen xel te xam ne Yàlla rek moo fi ne, dox ci dëgg, jox nit ñi seen àq ak seen waleef. Seen yi nga xam ne dañoo nekk ci mbedd yi di taxawaal, ñu récupérer leen, xam nga, ñi amul liggéey ñu jox leen liggéey, ñu liggéey quoi. Waaw, mais loolu mooy nit di, parce que bu fekkee ne yow da ngaa bëgg a jël sa intérêt personnellement, loolu amul sens. Mais doomu aadama yi moo tax ñu fal la, nga wane sa bopp ba ñëpp seen la, bu ko defee nga am ngërëmal Yàlla.
Assemblée bi nit ñi woote nañ, jox nañ fa opposition bu doole. Opposition bi nag ñoom li ñu leen di xaare mooy buñ ñëwee nañ def liggéey bi ñu leen, maanaam liggéey bi Sénégalais di yow, voilà, comme liggéey bi Sénégalais yi, maanaam bi Sénégalais yi yow di xaar ci ñoom. Parce que liggéey bi ñu xaar ci ñoom mooy suñu réew mii ñu xoolaat loi yi. Yaa ngi dégg, ñu xoolaat loi yi nga xam ne si lu baax la ci réew mi, loi yi fi baaxul ñu dindi ko. Te ba pare tamit koom-koomu réew mi fi mu dem yëpp Te waru faa dem, nañ ko lijjanti, ñu dellusiwaat ko. Surtout suñu gaz beeg suñu pétrole bi nga xam ne mooy yaakaaru Sénégal, di yaakaaru jeunesse bi. Maanaam nañ ci veiller bu baax a baax. Bépp contrat buñ ci signé te baaxul, nañ ko dindi, signé waat ko. Te li fi des it ñu war ko signé, nañ ko teg ci yoon ba Sénégalais yi gis ci seen bopp. Parce que réew mi vraiment rëyu du rëy goo xam ne si li fi am ci koom-koom war naa mën a defal réew mi ba Sénégalais yi di dund, maanaam dundit boo xamee ne amul benn Sénégalais buy fayati courant di fay ndox. Loolu war naa mën a nekk, parce que am na réew yu mu xam ni loolu dafa am ci àdduna bi te dara mayu leen ko lu dul dañoo am koom-koom. Te koom-koom bi lan la lu dul pétrole, gaz? Te ñun am nañ ko, Yàlla may nag ba pare population bi bariwuñu. Kon pourquoi pas loolu mënut a nekk? Kon loolu lépp mi ngi nekk ci ki nekk ci bopp bi, muy njiital réew mi. Su amee volonté pour defar réew mi rek, maam réew mën naa baax. Loolu moom soxna si, changement moom far force day am. Mu neex leen mu naqaree leen, Assemblée nationale bi changement dina fa am. Parce que mboolem député bu nga xamee ne fal nañ la nga dem fa, Sénégalais yi ñu ngi ubbi seen i bët di la xool. Parce que léegi pour am information nekkatul lu jafe. Foo mën a nekk, nit ñaa ngi lay bàyyi xel. Sa néeg sax boo fa tëjoo sax, nit ñaa ngi lay gis. Kon léegi lu fi waay def ci dëkk bi, muy sa intérêt bopp, nit ñi xam nañ ko, muy intérêt population bi, nit ñi xam nañ ko. Nit ñi nag bu ñu boolee seen doole ak seen ñax ak seen lépp di reyante ba fal assemblée boo xam ne dañu bëgg mu mbooleem assemblée bu mus a jaar fi ci Sénégal bii gën ci. Kon ñoom buñ fa demee, nañ def la nga xam ne mooy seen liggéey, Sénégalais yi di ko xaar ci ñoom. Buñ ko deful nag, dañ leen fi jëlee rek indi ñeneen. Ñoom moom bu ñu tàyyiwul, maanaam bu ñu tàyyiwul, ñun duñu sonn. Te bépp député buñ fi fal nag, nga dem ba ci assemblée ba ñu fal la, nga maanaam nga wor dem jaay sa bopp, defe da nga mën a jaayale ñi nga àndal. Loolu Sénégal war na leen ko yow dimanche bi passé ni loolu moom jeex na ci réew mi moom.
Député yu ñu jot a fal ci 31 fan ci weeru juillet bi ñu génn, daañu tàmbale liggéey bi fële ci Assemblée nationale ci weeru septembre bi ñu jëm. Sénégalais yi ñu taseel nag, jot nañ leen yóbbante li ñuy xaar ci ñoom moo di mu doon assemblée bi gën ci histoire u Sénégal.